Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci dialogue bi nga xam ne waxoon naa leen dinañ ci dellusiwaat. Jàpp naa ne ñu ngi doon dialogue àllarba yemook le 30 mai, le premier juin, li xew ci réew mi. Jàpp naa ne nag tey ñi tax ma gën a wax nag mooy ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla maa ngi bañ a tooñ tur yi ma leen di àbbal sax, di ñaanal ñooñu Yàlla na leen Yàlla tàbbal àjjana, muy ñi nga xam ne demoon nañ ci dialogue ba, Ahmed Khalifa Niass di Baye Pël ak sëñ Jamil mi, sëñ Jamil si mi doon wax da ngay gëmm dóor, gëmm na dóor. Xaw ma nag yow nan nga gisee bi mu gëmmee dóor lan li xew ci réew mi, ak kii ñuy wax sëñ Mballa Xele, xaw ma tanaa boo ma defoon ministère d'État, nga xam ne ku dikk moom daa mel ne ak max la, xaw ma ak kipaar la, xaw ma ab takk ndeer la, ku dikk rek mu mel ne dafa nekk ci sa jëmm di kii koo xamante ni sëñ bi ci turu nit ñi rek lay dund. Àll bi gerte gi, àll bi nangam, àll bi ñu jox ko ci turu àll bi, moom mu dugal ko ndeke ci biiram la koy dugal. Dëgg dëgg moo tax président démb mi ngi koy tooñ ne ko xumb nga de, yanj na de. Waaw, wax dëgg Yàlla yanj na de, mi tol yanj dëgg la def. Xam naa bëgg ñu ràññee ko tax xañ na. Ak grand sëriñ Dakar bi, wax dëgg Yàlla dama am kerse démb may seetaan dialogue bi. Gis nga ñii président du ñii ñoom la, ñoom ñoo représenté réew mi. Ñii toog ci sa wet sax émence, gis leen ci sa wet sax am na lu muy yàq ci sa émence. Ñoo xamante ni ca Senghor ba léegi ñu nekk fi, amuñu dara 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 loo xamante ni bi nga dikkee fekk nga ñu sarwi ko réew mi. Doo gis benn hôtel wala immeuble wala dara wala benn école wala daara alxuraan boo xam dañ lay wax ñii ñoo ko tabax, wala benn hôpital wala benn classe. Ñu nekk fi depuis booba ba léegi, kenn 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 ku fi def dara. Ñii buñ leen wooyee ci dialogue, xale yi yebaluñ leen, seen waa kër yebaluñ leen, réew mi yebaluñ leen, demuñu ci turu benn kër, demuñu ci benn kër diine. Dëgg la, considéré nga leen ndax fi nu bokk ay diine joo xamante ni grand sëriñ bi ñu xawma bu Dakar di tari ay di tari saar wi di yàq-yàq yoo xamante ni kenn xamut, allahumma malikal mulk tuutil mulk, di yàq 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 goo xam kenn xamut nu mu toll. Ah, defe nga ne kii am na lenn benn leçon, benn référence bu muy jox nit ñi. Ah, Ahmed Khalifa mii di wax ne la turu diine ji, diine yi lay kii, Tuubaa la dem di fa nangam. Moom li mu wax Buxaari ak Muslim, loolu jàpp naa ni képp ku bokk ci diine ji ba léegi, xanaa diine ji ñoo amut seen avocat, amuñu ko leen, waaye heure bi waroon naa fekk ay pelante, junniy pelante dal ci kawam yoo xamante ni ci bitim réew ak réew mi fépp lay bàyyi ko, ñu koy porte, ñuy porte plainte di ko adressé turu Sénégal mu jëm ci Ahmed Khalifa Niass. Buxaari ni mu toll ci lislaam, Muslim ni mu toll ci lislaam, mu leen di wax wax joo xam weeru koor ni mu màgge ci lislaam, sëñ bi waxtu wu nekk muy wax wax joo xam kenn xamul ban façon wax la. Kii bu fekkoon réewam moo ko ñor wala ay nitam a ko ñor, dina wax dara ci public bi ñëpp dégg ko, mu dikkati sa wet di déyanteeg yow. Foofu yow laajoo fa déyante, soxla woo fa kuy déyante, dangaa bëgg lu nit di wax ak mu neex laa ak mu ñàkk laa neex na ko wax ci kaw, mais ku dikk di déyanteeg yow la muy wax sëñ bi jubul jubul. Beneen bi ci des, sëñ bi nga ko wax ne xaw ma tëb na tëbati dalaat ci dese aw tëbi. Li nga ko wax rek loolu mooy kii, yaakaar naa leçon bi nga ko wax amul benn leçon morale bu ko gën a kii. Na xoolaat balaa tëbaat, na xool fi mu jëmaat, na xool fan la jëmaat. Bu fekkee àdduna rek a tax muy tëb tëb rek di tëb nii mel ni benn nu mu tuddati ab lëg bu nekk ci diggu tàngaay. Fekkee wut sa àdduna defar sa àdduna dong moo tax ngay tëb di tëb di dal ci ay taal, di tëb di dal ci taal. Ah, dese nga beneen taal.
Am na beneen taal boo dese bu mag a mag boo dese. Fekkee tëb rek, tëb rek nga man, del tëb. Fekkee àdduna rek la jaral ngay tëb di tëb di tëb di dem. Te barki Dembo Njaay fii lan la gis Louga gii bi nga fiy def kii gouverneur toog fa teewal fa président Macky Sall, dafa buudee kii ba jóg, ndax la nga fa doon wax président Macky Sall, wax joo xamante ni moom mënta toog sax di ko déglu, ndax en tant que gouverneur toogal fa représenté fa état ba, nga toog di dal ci kaw mu toog di la kii. Tey boo dikkee di ko tagg nii di wax naa ko gëmmal nga dóor, kenn du xam. Dana laaj wax ji sa mbokk ma la ma waxoon rek, sëñ Cheikh Tidiane la ma waxoon rek, lan moo ci kii bi rek, loolu la nit ñëpp di laaj. Da ngay am kersa ci ñoom ne yëg ne réew mi ñoru leen. Xoolal démb waxi Cheikh Bamba Dièye ji, wax joo xamante ni sëñ bi ba noppi moom yor kaskatu politique waaye yor kaskatu diine, ndax ñoom ñoo ñëpp moo leen gën a dégg diine, moo leen gën a màndi ci diine, ndax moom baayam ku nekk xam na fu mu nekk. Baayam dong moo fi woote ne allahu waahidun. Waaw, baayam ba muy woote ci diine booba ñu ñi ñëpp ay gone yu ndaw lan. Te moom démb boo ko gisee waxam ci xam ne toqantal nañ ko ci politique, waaye toqantal nañ koy tamit ci diine. Te am référence bu mag nag, yaa rabbana, nu mu ko waxeeti ci bayit wa ca Matlabu Sifaay, te sëriñ bi di ko ci ñaan di wax ne moom na nekk liggéeykatu jullit yi, teewlootuma bayit wa wa axirina yaa rabbana ca Matlabu Sifaay, fàtte naa bayit wa, waaye bayit lu ci mën a am rek teewluwuma bayit wa. Waaye ànd ak loolu lépp li ma bëgg a wax rek mooy wax ji nga xam ne sëñ bi ñoom wax nañ ko, kenn xamul lu mu doon. Wax la joo xamante ni wax dëgg yàlla goney perantali sax na. Te yu mel ni président da nga ci gis li résultat bi am. Démb lan lay wax naa la gëmmal dóor defal nangam, tey réew maa ngi nii fu nekk nga salwaan salfaañoo, ñoom anañu, ñoom ñu doon wax gëmmal dóor, xoolal dóor fan la nekk. Ñii nekk ci sa wet tamit di wax naa la nu mu tuddati, yaay sunu candidat, da ngay dem, da ngay dem, ñooñu ñëpp taxunu, ndax parce que ñiy jóge ci Ablaye Wade tey boo leen ne man demuma, ñoom seen politique jeex na. Ñii nekk ci sa wet kenn ku ci mën a demal boppam daanaka amul. Boo nee leen du ma dem, ñoom moo tax ñu topp sa ginnaaw naa la demal di la ngaa mbitu di la nga, mais ñoom ñooñu ñëpp ku ci yoroon lii Ousmane Sonko yor ci sa kanam lay taxaw ne la mënoo dem, mënoo dem. Kon buñ lay wax ne la tey mën ngaa dem, danoo xam ne ci yow la ñuy lang, foo teer ñu teer fa. Waaye waxuñu la ko ngir yàlla, waxuñu la ko ngir bëgg réew mi, waxuñu la ko ngir bëgg seeni compte rek. Te ñoom ñi yàgg gin fi yàgg di politique, lan lañ defar réew mi? Demal Daaru Muxti, kii Fadam yi lan la fa def? Ah, Abdou Latif Coulibaly mii di wax barki démb lan la def? Bi nga taxawee fi, bi nga koy laata dugal ci sa gouvernement la tàmbali def benn alerte, Fadam yi def alerte, ñoom ñi ñëpp ñu def. Tey ji déggatoo kenn ko wax dara. Amuñu dara luñ la sarwi loo xamante ni sarwi nan la ko ci sa état. Yow koy yaay consommé di leen jox ñoom ñuy lekk. Waaw, yow yaay consommé, yaay fourniture, yaay consommé, yaay def lépp jox leen ñoom ñuy kii. Ñoom daal liñ féetewoo mel ni mbulancé boobu daal di defar mburu, nga xam ne am na ku koy jaay fëriñ, mbulancé ba lakk, am na keneen ku koy jël di détaillé, am na koo xam moom lim ci féetewoo diw beurre wala diw saucisson wala toj benn nen def ci omelette daal di lekk. Loolu dong mooy participation ci mburu mi. Waaye sa gars yi loolu dong mooy seen participation ci mburu, ci sa nguur gi. Amuñu ci dara dara dara. Te bu gis nga fi ñu toll dëkk bi nii mu jaxe, Ousmane Sonko bu dee dialogue moom lan war a dialoguer, amoo koo fi amal problème wala koo fi amal benn kii. Ousmane Sonko la fi nit ñi bëgg a soppi, bëgg ko fee teg. Moom nit ñooñu ñoom nga ak xale yooyu ko fi bëgg a teg, ñooñu nga amal dialogue. Waaye amul paay yi nga xam ne seen carrière jeex na, seeni kii jeex na, lu dul ay compte banque, ñooñu dialogué ak ñoom dara. Seen sa dialogue ak ñoom mooy dem leen toog ci kër ga di ñaan ak di surveiller di viser. Waaye dialogue du ñoom ñuy ñëw, ku ci ñëw indaale dox, kenn mënu cee dox sax dox bu baax, kenn mënu cee dox dox bu baax, toogaay bu yàgg ba. Te ñoom diine lan fa nekkal. Démb bi waxtu julli, ñaata waxtu julli moo leen fa fekk? Takkusaan fa la leen fekk, timis fa la leen fekk, da ngaa dégg ñu soññe ko. Ñooñu ngay dialogal. Ku mënta dialogue ak lislaam, nu muy dialogue ak àdduna ni? Mënoo dialogue ak lislaam te lislaam fat leen. Waa ji dëkk mbulla xëy moom kenn xamut, daa mel ni moom sëñ bi wax dëgg yàlla moom xaw ma xura jigéen koy wooy, xaw ma kee kii mi bàyyi pël kee baabu fay, yal na leen yàlla tabal àjjana. Waaye loolu donc te théâtre yooyu ña ko doon def bégal nañ Sénégal ba yàlla moom seen ruu ba tey Sénégal a ngi leen di ñaan di leen fàttali. Waaye yéen ngeen bëgg leen a remplacer ci ngir wut àdduna, wut alal, wut tàggaate. Ngi ñaan yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, Politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.